Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, tey loo ñuy baaxee ci yóbbalug bés bi, yóbbalug àllarba tey?
Waaw Georges, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ci ñetti baat yu gàtt yu fees dell ak njëriñ. Georges, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn soxnaam bu tuddoo Umu Sulaym, ñëw ci yonent bi ne ko: dama bëgg nga jàngal ma benn mbóot ci mbóot yi, benn secret ci secret yi, benn njariñ ci njariñ yi, yoo xamante ni bii dama koy def ba noppi, su ma ñaanee lu ma ñaan Yàlla defal ma ko. Yonent bi wax ko ñetti baat. Bis bu nekkat nu wax ko, mais duñ ci tenir compte. Yonent bi ne ko: wéetal ak sa boroom ci julli, boo sëlmalee rek nga sàbbaal ko 10 yoon, sant ko 10 yoon, màggal ko 10 yoon. Loolu mooy lan? Nga wax subhaanallah 10 yoon, alhamdulillah 10 yoon, allahu akbar 10 yoon. Mu ne soo waxee lii ba noppi, leneen loo ko ñaan, sunu boroom danaan la d'accord, def naa ko, li nga ma wax def naa ko. Soo ko ñaanee bàkkaar mu jéggal la ko, soo ko ñaanee wërsëg wu yaatu, soo ko ñaanee wér, soo ko ñaan loo ko ñaan day wax ni def naa ko. Te barewul de. Subhanallah, subhanallah 10 yoon, alhamdulillah, alhamdulillah 10 yoon, allahu akbar, allahu akbar 10 yoon. Yomb na te weeru koor la. Masa màkku ci tey ji def ay junni yu bari. Georges Déthié.
Jërëjëf Oustaz Mor, ñu leen yàllal yow itam koorug jàmm.